قلبي من خيال قد سرى، قد سرى، قد سرى، وسباني قد جفا طيف الكرى. هاج قلبي من خيال قد سرى، قد سرى،
وسباني قد جفا طيف الكرى.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun ci Tacko TV, la lumière du cœur. Ni ñu leen ko waxee woon, ñu ngi fii ci Tiwaawan ngir ñëw nag màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey nekk bis bu am solo, di jour bi ñuy tëj buntu burdu yi Mouhamadul Boucheyri, nga xam ne réew maa ngi doon riir 10 fan. Tey nag la mat sëkk, Serigne Babacar Mouhamadul Mansour ñaan mboolem taalibe ñu ñëw fii ci Tiwaawan ngir tëjee fii li nga xam ne moom mooy burdatul madix bu Mouhamadul Boucheyri. Waaye ni ñu leen ko waxee woon rek, dañu leen di toppal lépp li nga xam ne mi nga am fii ci dëkk bi. Gis nañ ni dëkk bi xat na lool, ñi nga xam ne ñoo jóge fu ne ci réew mi ngir màggal si juddug yonent bi, daj nañu leen rek ngir mën a dugg fii ci biir Tiwaawan. Di jaajëfal ñi nga xam ni ñooy chauffeur si, ndax ñi ngi respecté li nga xam ne mooy code de la route bi, ni leen ko Serigne Babacar Mouhamadul Mansour waxee, ñi ngi koy defee ni ni mel. Di leen jaajëfal bu baax, di leen gën a ñaaxaar rek ngir ñu gën a dal, ngir suba ak ginnaaw suba ñi nga xam ñoo war a ñëw ci dëkk bu tedd bi, ñu ñëw ci jàmm ak salaam. Dañuy dem rek xool ñi nga xam ne ñoom ñooy soog a agsi ci dëkk bi, nan la ñu dundee yoon bi ak nan la ñu yëg bi ñu agsee fii ci Tiwaawan Almaxruusa. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Mën nañ xam foo bàyyeekoo?
Moom man nag doomu réew mi la, maa ngi dëkk Dakar Liberté 6, mais maa ngi jóge ba Tugal pour ñëw gàmmu sa at bi jot. Man événement gàmmu moom may indi wala tabaski. Donc gàmmu bi ak li mu tombeel centenaire bi ak daal taalibe gi ñu doon dëkk bi ñu dëkk Tivaouane, amuñu lu dul Tivaouane, moo tax lu ñu jàpp rek bu gàmmu jotee dañ koy bàyyi ñëw daal.
Ban yëg-yëg nga am ginnaaw 2 at Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour ne na ku ne na gàmmu fi mu ne, ren ñu ñëwaat fii ci Tiwaawan ngir màggalaat juddug yonent bi? Ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee ci dëkk bi mu xat lool, nit ñi bëri fu nekk waaye jóge fa? Ban yëg-yëg nga yëg?
Bon, yëg-yëg bi ma yëg, certainement ñi fi nekk même yëg-yëg bi la ñu am, parce que fii koo fi gis ñëpp ay taalibe lañu, te nit ñi dañ namoon gàmmu. Vraiment 2 ans nga toog gàmmu woo ko. Gàmmu sax am na, waaye ku nekk comme ni nga ko waxee da nga toog sa local gàmmu. Waaye depuis mu joxee ndigal ne ñëpp ñëw gàmmu si, ñuy ay doomu Tivaouane, fu nekk nit ñaa ngi fay jóge ci àdduna bi pour ñëw gàmmu si. Donc loolu day wane rek liggéey suñu maam Cheikh El Hadji Malick, li mu defal yonent bi ak li ko yonent bi fay ak njabootam ak ñun ñëpp taalibe yi quoi. Incha Allah yëg-yëg bu rëy rëy lañ ci am.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Jërëjëf. Ban message ngay lancé chauffeur si?
Chauffeur li ma leen di lancé rek mooy comme ni ko xalifa bi waxee ci message bi mu donné ci début gàmmu bi, mooy ñu daw ndànk, bañ a yokk prix yi, surtout insister ci loolu. Waaye tamit xam ni ay bakkan la ñu yeb, donc taalibe bu nekk war nga ko dégg, jafe ko jafewul, compliqué wul, mooy maanaam nga respecté code de la route. Bu waree clignoter jàdd, nga jël clignoter jàdd. Bu fekkee da nga nekk sur une route à double sens avec des lignes discontinues, ba nga bañ a dépassé, nga def yolli yolli ndànk-ndànk rek ba egsi, ñu ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf si.
Di ñaanal nag xalifa bi, man doom laa ci moom, yàlla nañ ko gàmmu ay at yu bëree bëri bëri bëri, incha Allahu rabbi. Te yéene bi nga xamante ni def na ko, sumb ko ci liggéeyu maamam, yàlla may ko mu mottali ko ci Barke Cheikh Tidiane.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Fa ngeen jógee ngir gàmmu si?
Ñu ngi jógee ba Ndar.
Yoon bi metti na de, sori na fii ba Ndar.
Yoon bi moom metti na, xat na moom, waaye nag ñu ngi sant yàlla ba ndax bis bee ko jar. Guddi yonente bi la, lu ñu si def rek dañ ko amul. Ñu ngi jógee ba Ndar, waa Rimbax ak waa Pikine, waa Soor, waa fépp daal.
Macha Allah, gis nañ délégation bi nga àndal. Ban yëg-yëg ngeen am bi ngeen ñëwaatee ci dëkk bi ginnaaw 2 at?
Xanaa kontaan bu baax a baax, kontaan bu baax, di ko yàkkamti rek boobu ba léegi ba yàlla dogal ko tey. Kan ba dañu gën a sant yàlla bu baax, di julli si yonente bi, ñaan yàlla yàlla nga ko fekkee at yu bare bare ak mbooloom jullit. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Jërëjëf. Papa, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi dolli ziar.
Foo bàyyeekoo?
Man maa ngi bàyyeekoo Mbàkke Bawal.
Noo dundee yoon bi?
Waaw, yoon wi xat na parce que taalibe yi dañoo soxla woon lii, parce que 2 at a ngi nii gàmmu woon. Moo tax gàmmu ren gi kenn ku ne da nga koo jël def ko sa memeelu bopp. Ñun nag surtout waa Mbàkke, ñun moom xalifa bi dañoo beral loxo, parce que ñun sama nijaay nàkk di président coordination bu département de Mbacké, yàlla na ko yàlla yërëm te jeexee ko, di xarit xalifa bi benn bakkanam. Ñoom ñëpp fi mu toll nii xalifa bi ñun daal mention spéciale la ñuy defal ñun waa Mbacké. Moo tax ñun dañoo teel a ñëw, teel a gàmmu si, fas yéene fay ne ban gàmmu ba ca suba sa wala ba ca gannaaw suba soog a ñibbi, parce que gàmmu gi dañ koo soxla woon ñun.
Ban yëgee ngeen am ginnaaw 2 at sëñ Babacar Mansour ne ku ne na gàmmoo fi mu ne, ren nag ñu fas yéene ñëwaat fii ci Tiwaawan ngir màggal juddug yonent bi? Ban yëg-yëg nga am bi nga duggaatee ci dëkk bi en tant que gàmmu?
Gis nga bi sëñ Babacar waxee ku ne na ko gàmmoo sa kër. Gis nga bi ñu nekkee suñu kër di gàmm, dañoo mel ne Tiwaawan lañ ne woon sax far, ndax ndigal yun wéyee. Mais gis nga bi ñu ñëwaatee Tiwaawan, dafa mel ne nag Màkka lañ ne. Dafa mel ne fi mu toll nii dañoo jóge Tiwaawan ñëw Màkka. Fi mu toll nii taalibe yi, macha Allah, lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla def ay xéwal. Di ñaanal xalifa bi, Yàlla guddal fan wi, wéral cër wi. Te ñun moom waa Mbàkke daal, di waa Mbàkke daal kontaan nañ lool lool. Ñun mag ñu mënut a ñëw sax ba Mbàkke. Sama nijaay barki démb la fi jóge, comme mag la, ñu ne ko ren, parce que ñun xam nañ dynamique bi gàmmu gi am, dañ koo jiital. Sama nijaay Amadou Matar laax dañ koo jiital mu ñëw def ziaram wàññeeku, parce que fii mag mënu fee nekk fi mu toll nii, ndax rëj-rëj ji màkk daw raw. Waaw, fi mu toll nii ñun waa Mbàkke, ñun suñuy mag dañ leen a jiital ñu ñëw gàmmu si, ñu ñëw ziar avant gàmmu, pour gàmm gi ñun xale yi ñu ñëw gérer gàmm gi.
Looy digal mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo fas yéene gàmmu si?
Ba ñu dal comme ni ko xalifa bi waxee. Xalifa bi moom kenn ku ne xam na ne ak dal la woote. Kenn ku ne xam na ne xalifa gi ak yaru gi ne ci moom, su ko ñëpp amee, gàmm gi kenn du tooñ kenn. Macha Allah, fi mu toll nii taalibe yi daal ak dal laa leen kii, ñi borom oto yi def nànk nit ñi ba yàggut, 2 fan 3 fan la. Nan xool xol yi, tàppe xol yi, ñun ñëpp doon benn, parce que gàmm gi daal macha Allah, gàmm gi moom mooy spécial. Yàlla na ko gàmmoo ak sëñ Babacar Mansour ay ati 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 at ban koy weere ko weere. Waaw, si jaay séeri wu jot.
Jërëjëf Pape.
Jërëjëf.
Ñu lay jaajëfal.
Ja, macha Allah.
Maa ngi ziyaare.
Fan nga jógee ngir gàmmu si?
Maa ngi jógee ko fii ba Kaffrine, sori ba dee.
Nan ngeen dundee yoon bi?
Yoon bu métti tatar, waaye nag borom guddi gi jaral nañu ko. Waaw.
Ban yëgee ngeen am bi ngeen ñëwaatee Tiwaawan ginnaaw 2 at?
Gannaaw 2 at yi ñu ñëwee Tiwaawan, ñu ngi yëg suñu yaram loo xam ne gëj nañ koo yëg, ndaxte ñëw rek ba Tiwaawan rek ba gis rek mbedd Tiwaawan yi at ki xabru yi ñu war a toog ñaan rek ziyaare, dañoo jaral lu ne. Bëgg nañ si lool nag, yàlla nañ ko teew ay ati ati at. Yàlla sàmm ñoo suñu njaboot. Yàlla képp ku fi ñëw rek Yàlla fajal la sa aajo. Ñu Si jàmm ak salaam.
Jërëjëf.
Gàmmu gi daal lu may neex daal li lañ si xam neex na daal, yàlla nañ ko teewee déwén.
Amiin yaay.
Lañ si mën a wax.
Jërëjëf. Fan nga jógee?
Maa ngi bàyyi ko Saloum.
Ban yëgee nga am ginnaaw 2 at sëriñ Babacar Mansour joxe waat ndigal ngir ñu gàmmu siwaat fii ci Tiwaawan, waaye tina rawatina bisu tey bi nga xam ne ci la ñuy tëj burdu bi, ban yëgee nga am bi nga ñëwee Tiwaawan fekk mu fees dell?
Yëg-yëg bi ma am, tabarakallaahu, gannaaw bu ñu sant Yàlla jul seen tamit tëdd alayhi salaatu salaam, di am mbégte ci gàmmoo gi, tabarakallaahu, ci juddu Rasulaay. Yëg-yëg bi ma am mooy bëgg gi ma bëgg Rasulaay, loolu laa yëg. Waaw, bëgg gi ma bëgg Nabil Mustafa, yëg-yëg boobu la am, mu jaral ma dagg ñëw sama dagg sama yitte ñëw. Gannaaw suñu góor gu tedd gi daf ne wa alama lahu adina nubuwwatuhu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami, mu Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, tabarakallaahu, te mu wax njëriñal gàmmo, dem gàmmo ji, fekkee gàmmo, fekkale ci nekk, wala nga yëkkati sa alal finance ci gàmmo, lem ci wax yëpp ak bés ba la ci njëriñ, sururun fi sururin fi sururin waaye dunduna ayatin ayoni yooyu suñu mooy suñu yëg-yëg tey di am mbégte. Gannaaw si nag mooy li nga xam ne am na 2 at yoo xam ne gàmmuñu ko, loola maanaam nekkoon na loo xam ne suñu xol mënuñ koo wax, ndax ñi ma woo ko wax, ndax dafa am loo xam ne boo ko laalee ba lu ko ne lay doon. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam wax ne ittaqu da'watal muslimi fa inna laysa bayna wa bayna hijaabun. Moo tax ñi ci addu lan nag lañ ci ñàkk addu nag bi bés bi amatoo, moo tax ñu am cawarte. Tey fii may waxee yow, Saalum nga ma bàyyee ko, dëkk ba ma bàyyee ko, lu mat ñeenti bis moo fa bàyyee ko. Kon yëg-yëg boobu guddi guddi Rasulaay la. Waaye biir Kaffrine tey boo fa demee mun a wala ñaata bis moo bàyyee ko Kaffrine. Xam naa boo ñëwee tey ci dal bi nga xam ne fii la mboolem waa Kaffrine ba dëkk, juróom-ñetti gërëm a nga ewee. Loolu mooy yëg-yëgu Rasulaay. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm.
Temu ren bi di xuulu li naa si xusnan.
Jeex na, yaa ko waxal sa bopp. Xul naa si usnan kay dafa jeexal addu. Su ko defee rek li am solo mooy ñu ñëm ñu ànd ak yar ëdëb bi, tabaarakalaaw, mooy gën jox sëriñ bi gëddam, jox ki nga xam ne tabaarakalaaw mooy guddi Yonent bi, jox orma Seydi El Hadji Malick. Tey nag li ñu ootee ñu uyu ko walay sa nafoon xala hubbi bila amalin wa tabian sunatan muxtaara tanami. Waaye nit ki nag doo ne bëgg naa mburu ba noppi sa janoo mburu, kon doo mën a lekk mburu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Baye.
Sukran.
Yow ci dëkk bi nga dëkk de daa mel ni.
Waaw, man ci dëkk bi laa dëkk.
Noo gisee gan yi, ñu ngi commencé bëri de?
Waaw, gan yi moom ñu ngi commencé bari, te gàmm gi daal neexagum na daal, neexagum na. Ñun nag daal li ñuy ñaan mooy ñu commencé ko ci bisimilaay, eggale ko ci alhamdulilahi rabil alamina. Quartier bii ñu dëkk nag mooy quartier El Hadji Malick. Fii mooy koñ jàkka quartier El Hadji Malick, en face kër Mbay Donde Mbay waykat, ah wëlbatikuwaat en face kër Alaaji Mbay Dégén ba kër néegu maam Alaaji Abdou, ba tey en face kër Sini Gay, góor gi Sini Gay doon jarbaat ci Alaaji Maajo Cissé bu Ndar.
Kon ñun jarbaat lañ ci Alaaji Maajo Cissé bu Ndar. Ñun nag ñoo ngi kontaan, ñoo ngi leen di sargal, di leen sant, ndax lii ngeen def tey neex na ci ñun daal. Ni ngeen yor seeni rajo ak seeni micro di wër ci mbedd mi di xool nu gàmm gi demee, ñun daal ñoo ngi leen ci sant, di leen ci sargal, neex na waaw.
Kon daal li ngay wax ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, lan nga leen di ñaax ngir gan yi bu ñu ñëwee ñu dalale leen noonu?
Gan ñi daal bu ñu ñëwee mooy ñi nga xam ñoo dëkk ci dëkk bi daal, mooy ñu yaatal xol yi, taataan xol yi. Gan ñi suñu ñëwee, képp koo xam ni gan mi ngi sa buntu kër wala mbaar na sa buntu kër, nang ma génnee ñaari palaatu ceeb ba ñetti palaatu ceeb, servir ma leen ñu añ.
Kon daal nañu teral gan yi.
Waaw, teral ma gan bi, servir ma leen ñu reer, bu ñu xaje ci ndékki it ngeen servir leen ma ñu ndékki. Man Nafi mii nag, Nafi Mbay, maa leen wax loo, maa leen
Maa leen sant lool.
Maa leen sant lool daal waa Tiwaawan.
Ginnaaw 2 at, ban yëgee ngeen am Serigne Babacar Mansour ne nañu gàmmu si waat, ban yëgee ngeen am yéen nga xam yéen a dëkk ci dëkk bi?
Ñun ñi nga xam ñoo dëkk ci dëkk bi daal mooy yàkkamti woon nañ ñu gàmmuwaat, ndax ñun kontaan nañu te ñun suñu xol sedd nañu, bég nañu. Waaw, man nag ñu ngi ma tudde Nafi Mbay, magu ñoom Daba Mbay ak Kala, ñoom lañ ma tudde, man moom lañ ma tuddee.
Jërëjëf.
Ñun dañuy kontaan ndax waañ wi la ñu séddee, moo tax ñu bëgg waa koñ bi jàppale ñu ci waañ wi, ñoom ñëpp di ñu génneel añ yi, di ñu génneel reer yi, di ñu génneel njoganal yi, gan ñi lekk ñu di leen teeru, di leen teral.
Jërëjëf.
Duus yi ñu yaatal leen ci, yaatal leen ci kër yi, loolu lañ sant waa Tiwaawan.
Jërëjëf yaay booy.
Après féexal seen xol yi, bañ a xuloo ak ñoom, bañ a ñaaxanteeg moom ci wax joo xamante ni doon lu rafet daal wala lu neex. Loolu lañ sant waa Tiwaawan. Ñoo ngi remercier la nag yéen ñu yor seen rajo yi nag.
Jërëjëf. Alaaj Mor, maa ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo baax a baax sama mag ji.
Ban yéegee ngeen am yéen ñi nga xam yéenay tagg yonent bi ginnaaw 2 at Serigne Babacar Mansour joxewaat ndigal ngir ñu gàmmu si?
Ah, xanaa yëg ni Tiwaawan nag dëgg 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 wax dëgg yàlla, Seydi Hadj Malick mën na ni yàlla nangul na ko cofeelam ci yonent bi, ndax ku gis diggante maanaam bi burdu yi tàmbaleeg léegi, li ma dégg gars yi di ko wax naan bruit bi nekkul lenn lu dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg yàlla ku ko dégg sa xol féex, moo xam murid nga, moo xam tijaan nga, moo xam laayaan nga. Man daal leen laay ñaan mooy Sénégal gi yàlla na fi jàmm sax, barke Seydi Hadj Malick.
Lan ngay ñaax soppe yi nga xam ni ñoo war a gàmmu si?
Ah, soppe yi xanaa ñu xam ni gàmmoo leen indi. Seydi Hadj Malick ba muy woote dañaa laazimu layla wilaadatu xisbatan ida lam yakun naxwal xaraam. Ñu bàyyi loolu rek, bu ñëwee ñu béglante ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ci sëñ Babacar. Waaye nag jotut a génn.
Mais doo ñu ci may tuuti rek en exclusivité.
Xanaa ma roy sëñ Babacar rek.
May ñu ci tuuti.
Ñu aw.
Ayca bismillah.
Akramal xalqi ma liman aludu bi siwaaka inda hululil xasin alamimi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحديث العامم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فإن من جودك الدنيا ودرتها ومن علومك علم اللوح والحلم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Moo tax jamono yi tembe bu gàmmu Tiwaawan masaana xew, da ngay dégg sëñ Babacar ànd ak rakkam ja Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy Malick ak taawam ba Seydi Jamil. Sëñ Babacar moo daa tajwiite ni baada auzu billahi mina shaytaan rajim wa shamsi wa duha wal qamari ida talaha wa naari ida jalla. Bu sëñ Babacar jiite julli ja ba pare nga dégg góor gi naan saadu saidu bnu aw fin talaatin wa abu ubaydatu wa zubayrun saadatul urar.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وحمزة وكذا العباس سيدنا ونجله الخبر من زالت به الغيار.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Kon ñu
Dina am yeneen plateau incha allah.
Incha allah ñu ngi lay xaar.
Yàlla ñu daw wuy ji kilifa gi ah.
Jërëjëf. Mais hôtesse yi rafet na de.
Waaw, merci beaucoup.
Ni ngeen def ci jour tëju burdu bi.
Waaw, gis nga noonu lañ def de.
Fan ngeen jógee ngir gàmmu si?
Ñu ngi jógee ba Kaolack.
Yoon bi metti na de.
Yoon bi taxu kaa metti noonu de.
Mais ban yëgee ngeen am ngeen jógee ba Kaolack ñëw gàmmu siwaat ginnaaw 2 at sëñ Babacar Mansour ne nañu gàmmu siwaat fii ci Tiwaawan, ban yëgee ngeen am?
Xanaa kontaan rek te namoon ko lool. Waaw, namoon nañ gàmm gi lool, di ñaanal suñ xalifa bi rek, yal na Yàlla guddal fanam. Mbébét yi ko yi fi maama yi bàyyi yëpp mu mottali ko incha allah, loolu lañ koy ñaanal.
La nga ciy dolli?
Di wax macha allah, gàmm gi moom macha allah kontaan nañu, dañ ko namoon trop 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 trop, di am yëg-yëg macha allah, Yàlla ñu Yàlla yeggale jàmm ak salaam, ñu demal si jàmm ñëw si jàmm.
Lan ngay ñaan ca sa mbokku taalibe yu jigéen ñi ci colko bi, ci li nga xam ne moom la Serigne Babacar Mansour wax ne nañu sol lu yiw, lan nga leen di ñaaxee?
Ñu solu yu du sellal, du bàyyi pose xeef make-up nañ ko bàyyi, dañu ñëw xam ne Serigne Babacar Tiwaawan lañ ñëw, nañ sellal di sol lu jot, bañ a fan def yëpp, muuraay muuraay gu sell lañu wax. Yàggul benn bis la rek mu jeex macha allah, ku def la nga sa baan bi Tiwaawan lañ nekk, nañ Yàlla may kattan ak man daal ñu gën a yokk.
Jërë ngeen jëf.
Ñoo ko bokk.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Delloo ziar bu wér.
Na nga dundee gàmmu?
Ah, gàmmu gi moom neex na trop moom, ñu ngi si sant Yàlla bu wér. Taalibe yi namoon nañ Tiwaawan ak ñaari at yi ñu toog gàmmuwuñu ak retrouvaille bi ni neex na trop. Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bëree bëri, luñ fi ñaan ak suñu ziara yàlla nañ ko Yàlla nangul ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Jërëjëf. Ni ngeen ko gisee nii rek lay xewee fii ci Tiwaawan, dëkk bi fees na dell, fu waay sànni mbaatu mu tàkk. Serigne Babacar Mansour wooteem bi nga xam ne woote na ko ngir taalibe yëpp ñëw ci dëkk bi ngir tëjee fi burdu bi, daa mel ni wuy si nañu ko. Dëkk bi fees na dell, foo dem ci Tiwaawan, Tiwaawan naqari na loolu dugg, waaye taalibe yi ñu ngi jaayanteel ngir fekkee li nga xam ne mooy tëjtalu burdu bi. Nii la ñu leen koy toppalee, lépp lu ci xew incha allah dina leen ko jotal ci seen télévision bii di Tacko TV, la lumière du cœur.
قلبي من خيال قد سرى قد سرى قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى. هجا قلبي من خيال قد سرى قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى.